Bu ko defee moom dama Dame Amar mi ak ña nga xam ne ñoom lañ daal di boole ci association de malfaiteurs bi ni mel, ana ren rek seen dossier di mujjee. Ginnaaw lu ndees ba ñu daal di àddu jëm ci li nga xam ne moo nekk donc suivi cas la ñuy def. Ndeye, tu te rappelles ci je pense début de semaine bi la, barki démb xaw ma ci lundi bi. Donc ñu ngi andi woon benn ponk bu doon wax ca la nga xam ne moo nekk wàccaayu gàmm geeg yi ni mel. Ba ñu andi woon fi ki nga xam ne moo nekk l'ancien maire de Dakar, Barthélémy Toye Dias, ginnaaw ba mu demee fa nga xam ne moo nekk ca Medinatul Cheikh Ibrahim, plus précisément ca Taïba Niassène. Moom nag ginnaaw ba mu gisante ak ñi nga xam ne ñoo nekk kilifa diine yi, donc plus précisément encore une fois kii di Cheikh Ahmed Tidiane Niass, ñu gisoon image boo xam ne tey jii diggante Cheikh Ahmed Tidiane ak ki nga xam ne moo nekk Barthélémy Toye Dias, ñoom ñaar kenn ñu téye ab kaamil alxuraan daal di ciy def ab photo, mu nekk image bi, Ndey. Donc mu juróon polémique bu bëree bëree bëri ba pulo ñu naan ndax dañ ko jox wala joxuñu ko, waaye lu mu ci mënti doon nekk loo xam ne tey jii kaamil bi ni mel ci ay loxo Barthélémy Dias la war a nekk. Loolee nag tey ñi nga xam ne ñoo nekk waa Médina, plus précisément waa kër Cheikh Ahmed Tidiane, génn nañ daal di ci andi ay leeral, Ndeye Astou Ba.
C'est très important, Oumoul, parce que leeral moom dafa baax ci lépp loo mënti gis. Parce que parfois nit ñi mun nit mi wala mbir mi mun na bañ a demee noonu. Léegi nag il va falloir que nga leeral pour nit ñi xam exactement nan la demee. Léegi ci leeral googu laay digtal tuuti ci kàddu yi nga xamante ni def nañ ko ci leeral ci sortie bi nga xamante ni def nañ ko.
D'accord.
Ñëw di ziyaare si xalifa bi. Looloo waral Barthélemy mi nga xam ne homme politique la, mu bokk ci ñi ñëw di ziyaare si sëriñ bi ci gàmm gi, ko ndokkeel si. Moom nag moo indaale kaamil bi, yëkkati ko jox ko sëñ bi, mooy photo boobu ngeen di gis. Waaye duwut ne xalifa bi moo ko jox kaamil bi, ndax ñu baree bare dañuy wax ne xalifa bi moo ko jox kaamil bi, te moom du jullit, amul droit yor kaamil, waxuma la nag jullit du ko ko jox. Te loolu ñu seen nag du ñuy jaahil.
Foofu laa bëggoon mu leer rek mu juste mu ni du sëriñ bi ci boppam moo ko jox kaamil bi, mais Barthélémy Toye Dias ci boppam moo daal di indiwaat, moo indaale li nga xamante ne mooy kaamil bi. Xam nga démb dañu toog ñu ni kaamilu alxuraan, ñun ñi nga xamante ne ñoo nekk ay musulman, dañuy tere ñu yor kaamil te amuñu jàpp te setuñu. Set nag am nañu ko déggee nenn ñi, am nañu ko déggee ñeneen neneen ñi. Set du question da dangaa dem sangu ji rek ñëw nga set, nga sol nga yërey set, déedéet. Set ci beneen anam. Boo setulee ci beneen anam, waroo laal li nga xam ne mooy kaamilu alxuraan. Donc umul, je me suis dit que ni dégg nañ ñu. Parce que démb maa ngi naan sëriñ bi il est temps que ñu leeralal ñu. Donc bu laaj amul woon, leeral du am. Kon ñi nga xamante ne dañoo toog naan waaw da ngeen ëppal ci lii, da ngeen ci waroon def nànk, bu laaj amul woon, leeral du am. Bu affiche bi amul woon, yaakaar naa ni sortie du ci am. Bu nekkul woon ni wax nañ ci ci plateau yi encore une fois, leeral encore une fois du ci am. C'est parce que dañoo toog posé ci ay questions. Daal ne ñun ci boppam xamuñu lii lu mu doon, nañ ñu ci indil ay leeral, ñoom ñu indil ñu ci ay leeral. Te lii lañ sàkkoon, te lii yaakaar naa ni rupture mënu koo weesu. Muy premier point bi. Deuxième point bi, dégg nga li ñu wax. Du sëriñ bi moo joxe kaamil bi, kii di Barthélémy Toye Dias moo indaale li nga xam ne mooy kaamil bi. Mais dégg nga ci kii nga xamante ni moo def sortie bi li mu wax. Mu ni ku setul, comme sama kàddu yu démb ya, amoo droit nga laal li nga xam ne mooy kaamil bi. Gannaaw ba nga xamante ni tey dañ daan gis le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu demee ci suñu kilifa diine, dañ koy jox kaamil. Son excellence wala sax Elimane Diawriñ ji Ousmane Sonko, dañ ko daan jox. Léegi tey bu lii génnee, sénégalais yi en tant que des musulmans dañoo def ab taxaw seetlu, daan ni yéen kat comme que ñun yéen yéenay suñuy guide, te da ngeen daan dëkkee suñu ay nopp nañu ku melul anam bii lii waroo koo yor, ku melul anam bee lee waroo koo tiim, ku yor melul anam bii waroo koo yore. Yooyu yëpp ñoom ñoo ñu ko doon wax. Kon tey bu ñu xëyee suba gis koo xamante ni tey bokkul ci li ñu ne, moom mu yor ko, kon dañ naan lan moo tax? Te lan moo tax boobu noonu lu normal la ñu laaj lan moo tax.
Tout à fait.
Ci lan moo tax googu lañ ñu leeralal ni du sëriñ bi, mais ki nga xamante ni mooy Barthélémy Toye Dias moo indi li nga xam ne mooy mbir mi. Ba léegi infraction am na foofu. Ba léegi je suis pas d'accord.
Infraction am na ci.
Waaw, parce que Barthélémy Toye Dias warul jël suñu kaamilu alxuraan gi di ko politiquer. Buy dem seete ji kilifa diine yi wala muy seete ji kilifa aada yi, na xool leneen lu mu yóbbu. Bu mu jël suñu kaamilu alxuraan di ko téye, di ko yore, dem di ko jébbal ñi nga xamante ni tey suñu ay kilifa diine lañ, suñu ay kilifa aada lañ, ñu respecté leen loolu, jox leen cër. Ba tout le temps damay wax ne Sénégal dafa am ay bànqaas. Sénégal bànqaas yi ko téye du lenn lu dul suñu kilifa diine yi suñu kilifa aada yi. Moo tax jàmm kese moo fi am. Léegi nag bu nekkee na nga nekk homme politique, di tibbu tànk, bëgg a fës, Bëgg boo demee kilifa diine yi, kilifa aada yi bàyyi la xel. Lenn dama la koy yëgal, sëriñ bi ni nañ voteel kii, ñu voteel ko, loolu jógee na fi. Loolu ci politique bu yàgg bi la bokkoon. Politique bi léegi dañ koy moderniser. Képp ku ci amul idée, amoo ci maanaam génne nekk ci monde du sens commun, mënoo cee ne. Il va falloir que nga nekk ci monde intelligible. Maanaam sëriñ bi ni votel leen ma diw, loolu amatul. Sëriñ yi sax ñoom jëlatuñu engagement wu naan leen votel leen kii wala votel leen kaa. Loolu jug na fi bu yàgg. Te sëñ Bass Abdou Khadre wax na ko keroog ci màggal gi. Ba ñu naan ñe yéen ñëpp a yam, boobu ñun comprendre ñu woon, mais léegi la ñuy doog a comprendre que ni yéen ñëpp a yam. Léegi la ñuy doog a comprendre ki ñëw moo baax, ki ñëwul baaxul. Léegi la ñuy doog a comprendre président bu fi nekk baaxul, bu xasee ba wàcc baax na. Léegi nag boo fekkee ne dangaa war a dem ci kilifa diine yi ak loo fa munti uti, parce que tëjaluñ seen porte kenn. Li mu wax leen na ci wàccaayu gàmmu la ñu ne, ku mu neex ñëw ziar leen, ku mu neex ñëw ndokkeel leen. Waaye booy demati, Barthélémy Toye Dias, suñu kaamil ba ko fi, nga xool leneen loo jël nga yóbbu ko. Bu fekkee da ngay dem pour politique ji, boo demee nga xool leneen loo jël nga yóbbu ko. Ñun ñii nga xamante ne ay musulman lañ, ñun dañuy tere ñu laal mbir mi te setuñu. Kon nag yow mi nga xamante ni tey amaana bokkuñu gëm-gëm, damay waxaat encore une fois. Neew ma sa bos a baax, neew ma sama bos a baax, dama ne bokkuñu liñ gëm. Dama ne ñun ñi nga xamante ne ñoo bokk, ñun ñoo moom li ñun ñoo moom suñu Alxuraan. Ñun lii nga xamante ne ñun loolu lii suñu lu sacré la ci ñun. Lu sacré la encore une fois ci ñun. Booy demati na nga ko fi baax, nga jël leneen nga yóbbu ko. Te nag leneen li ci des mooy umul bu mu ko laalati, waru koo laal te bu mu ko laalati. Moom Barthélémy Toye Dias, bu demee di politique, na politique politique bu boppam. Bu demee na yóbbu yóbbalu boppam. Mosoo fee gis fii benn musulman muy dem di rencontrer abbé di jël bible di ko yóbbu. Bu ñu demee leneen la ñuy xool, loo xamante ni moom nañ ko wala loo xamante ni bëgg na ko moom, moo xam yére, moo xam parfum, moo xam leneen ak leneen ak leneen. Mais lii c'est une première, te dama ne lii Barth daf ko def exprès parce que polémique bii la si bëggoon. Xam nga moom utee na buzz nu ne, bëggee na siiw nu ne, bëgg na ñu wax si moom nu ne. Léegi nag mu xam ni tey jii nii bu laalee suñu gëm-gëm, suñu pas-pas, askan bi dinañ jug, dinañ ci wax. Yaakaar naa ne lii moo nekkoon objectif bi, bii bi lii la woon pour ñu afficher ko fépp, Pour ñu tudd ko fépp, pour ñu xam ni demoon na.
pour ñu tudd ko.
Parce que gis nga bu du woon lii, kenn du lijjanti sax ni Barth jóge na këram pour dem seeti ji, dem law ne lew na ña seen. Bu fekkul woon kaamit bii, nit ñi partagé nañ ko, nit ñi du ñu yëg ni moom jóge na këram pour dem, parce que amul poids électoral. Nit ñi lijjanti wuñ ko, xamuñu fu mu dem, xamuñu fu mu demul, parce que kenn xoolu ko, kenn lijjantiwu ko. Léegi nag pour mu bëgg nit ñi lijjanti ko, fii la ko mënoon a jaaree. Mais nag lenn dañ koy wax. Umul toog na fi démb, wax naa la ko naan la ay code de procédure pénale, ay code pénal, ay article, loolu mooy suñu téere, mooy suñu bible. Ba ma ni ko moom na respecté li mu doon te bàyyi ñu ñu respecté tamit lu ñu doon. Loolu bu nekkee téereem la, bu nekkee bible am la, moom la. Mais ñun suñu Yàlla la mu wax ci Alxuraan gii, ñu loolu du lu nit bind. La Yàlla wax ak lu nit bind bokkuñu dayoo te bokkuñu poids. Buy demate nag umul, na yóbbu leneen te bàyyi suñu kaamil gi, parce que dañ ñoo xamal ni ñu ñun ñii sax am na nu ñuy nekkee waruñu koo yor. Kon nag moom warul yor li nga xamante ne mooy kaamilu Alxuraan. Xamul lu ca ne, mënu koo liir, mënu koo interpréter, xamul exactement lan lañ ci wax. Kon nag na bàyyi suñu diine gi muy jël di ko politiquer encore une fois, te du moom kese ak képp ku ko nar. Nañu bàyyi bu ñuy dem sol seen dàll di politique di ci dugal diine ji. Nañuy bàyyi bu ñuy sol seen dàll di politique yi di ci dugal aada gi. Nañu politique seen politique. Ay homme politique lañ, tey nii la ñuy mel, suba ñu mel neneen. Tey lii la ñuy wax, suba ñu mel wax leneen. Yàlla nag ay waxam benn wax la. Du ñaar, du ñett, du ñeent. Lañ ñu tàmmoon du ñu wax ba ñu nekkee xale ba léegi ci Yàlla ak yonent bi, loolu lañ continuer di ñu ko wax ba fi ñu toll nii. Waxi homme politique nag moo la mën a wax tey verte na, suba mën la bleu na, ginnaaw suba mën la rouge na. Léegi nag bu ñuy politique, nañ politique tabat diine gi encore une fois. Bu fekkee ne da ngeen a jàpp ni kilifa diine yi mun nañoo influencer yenn nit yi pour ñu topp leen, yéen a ngi nax seen bopp. Langum politique bii causerie la, débat d'idée la, da ngay am say idée ñëw teg. Du sëriñ ba mooy tax tey kenn voteel kenn, du sëriñ ba mooy tax tey kenn topp kenn. Sëriñ ba diggante moom ak taalibeem la, da koy topp, moom la gëm, amaana moom moo nekk guidam. Gannaaw Yàlla suñu borom ak yonent bi, mu ni kii kat moom laa, moom mooy sama guide. Loolu kenn terew ko kenn. Mais gis nga wàllum politique, kilifa diine bi, kilifa aada bi mënut a wax nit ki lu mu def ci wàllum politique. Parce que loolu gëm-gëmu boppam la, mooy xool fu ko neex mu far fa, mooy xool ku ko neex mu gëm ko, mooy xool ku ko neex mu ànd ak moom. Bu jàppee ni nag kilifa diine yi, kilifa aada yi ci la ñuy jaar pour politiquer leen, pour am si ay nit, pour am si ñu leen di topp, ñu ngi nax seen bopp. Buy demati fenn umul, na ba suñu kaamil gi. Na ba suñu kaamil gi. Waru ko woon a téye sax ba naan da siy fotow. Waru ko woon, lii warul woon am, waru ko woon téye ba naan da siy nekk naan day fotow.
C'est bien bon nag ñu leeralal ñu, ñu éclairciral ñu, parce que ñu ci bëri dañoo foogoon ni sëriñ bi mooy ko joxe.
Laaj yi bëri woon nañ lool.
Léegi nag sëriñ bi joxewu ko, waaye moom moo ko indaale, waaye moom war koo indaale. Sëriñ bi war ko koo jox, mais moom waru koo indaale aussi, parce que lii du ay caaxaan, du ay fo. Ñun fowee wuñ ko, caaxaane wuñ ko. Bañ na ko ba suñu kër, bu ñu koy teg, dañ koy teg foo xamante ni fu set wecc lay doon, foo xamante ni kenn du ca jaabante. Te pour nga yor ko, il va falloir que nga am noo mel pour mën koo yor. Léegi nag kon ñun loolu lu ñu fonk la, lu ñu téye la, lu ñu gëm la. Moo ñu gënal lépp, moo ñu gënal lépp lu ñu am. Ci loolu lañ ñu, loolu la ñu xam, ci loolu lañ ñu jàngal, ci loolu lañ ñu tàggat. Kenn ku ci nekk na respecté li nga xamante ne mooy la mu la ca la mu ne. Niñ leen koy respecté leen, respecté leen ñu ko. Barthélémy Toye Dias, booy demati di politique, bul yóbbuti suñu kaamil.
Kenn ku ci nekk daal am nga ci droit, ndax kenn ku ci nekk it sa gëm-gëm képp nga ci daal di am. Waaye lu mu ci mënti doon, Ndeye Astou da ko doon politique yi, politique wu ko, coow li daal dinay bëri lool ci Li ni mel.
Doon politique.
Voilà, donc ndax war na koo yor, waru koo yor, waaye li ñu xam ba xam ko mooy donc ñu ci bëri jàpp nañ ne moom Barthélémy Toye Dias amul woon droit daal di rek yor kamil bi ni mel. Ginnaaw loolu ba pulo ñu daal di àddu fa nga xam ne moo nekk ca mairie bu Ndakaaru. Donc 25 ci weer wi ñu daal di génn, donc mu nekkoon ci weerum août la ñu daal di
Nañu abonné s'il vous plaît ci compte Allô Sénégal, ñu partager live bi s'il vous plaît, partager leen live bi. Nañu partager live bi, nañu partager live bi s'il vous plaît.
Oui, mu ngi noonu. Bu ko defee ñu daal di partager rek bu baax a baax. Ndeye Astou, bu ci moom Barthélémy Toye Dias, mairie bu Ndakaaru ak digganteem ak Abass Fall. Ginnaaw moom Abbas sax bañ ko tabee njiit gu yees gi, donc niki 25 ci weerum août bi ñu daal di génn, moom moomee nag Ndeye Astou Ba dafa daal di taxaw temb ngir daal di.